Cheikh Ibrahima Niass ak sunu doom Papa Ma Anta Mboup.
هذه سلام مني إليك.
Baye Niass, turam dëgg di Ibrahima Niass, waaye ñu gën koo xam ci Cheikh al Islam Maulana Ibrahima Niass, moo gën a si àdduna ni ki alxames 15 ci weeru rajab ci atum 1318 hijriya, correspondre ak 8 fan ci weeru novembre ci atum 1900, foofu ca Taïba Niassène, di ab dëkk bu toll ci 40 kilomètre ca Kaolack. Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom nag moo ngi jàngee ca Taïba Niassène, niki noonu ca Kossy, nekk ay bërëb yu nekk ca département bu Nioro. Ba muy am nag 20 at ci la bind téereem bu njëkk dippee ko Ruhul Atab. Gannaaw làquk kii di waajuram bu góor, ci la nag nekk ci ginnaaw kii di Mohamed Niass, ñu ngeen ko xam ci Baye Khalifa mi nga xam ne moo nekkoon xalifa gi. Mu jege woon ko loolu ba tax na ñu dénkoon ko daara yi foofu ca Taïba Niassène. Niki noonu tamit lépp lu jëm ci sikar yi. Mu amal nag ajom gu njëkk ca Màkka ci atum 1937, taxawal Medina Baye comme ca Medinatul Rasoul ca Makka, niki noonu ca Cham ak ay dëkk yu bëri ca Saloum. Ci noone ci la nag taxawal lii di jumaa ko Medina ngir wane cofeel gu mu am ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nekk nit ku ñuul ku njëkk jiite ab julli ca mosquée bi di Al Azhar nekk ca Égypte. Kii di borom xam-xam bi di Mohamed Al Ghazali sàkkoon ci moom ngir mu jiite xutba ba, mu yéemu woon loolu ci moom, ba tax na ba semaine ba dellusee mu sàkkuwaat ci kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu amalaat xutba ba. Daanaka ñeenti yoon sax amalal na ko foofu ca mosquée bu Al Azhar nekk ca Égypte. Tey jile kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass daanaka fépp foo dem ci àdduna bi am na fa ay taalibe. Buñ koy xayma toll nañ ci 130 millions. Maulana Cheikh Ibrahima Niass nag moo ngi wuju suñu borom ni ki 26 fan ci weerum juillet ci atum 1975, ba muy am 75 at foofu ca Londres ca Angleterre. Ñu denc ko ca jumaay Medina Baye mi nga xam ne moom moo ko taxawal. Mu bàyyi fi nag ab héritage social ak spirituel bu rëy ci Tijaniya. Nekkoon un panafricaniste, jot naa sax dajeek kii di président égyptien bi di Gamal Abdel Nasser ngir lu jëm ci wàllum taxawaayu diine ak l'islam. Bokk ci chef religieux yu nekk fii ci Afrique de l'Ouest, yàgg dajeek yenn ci ay organisation islamique internationale. Kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass bokk na sax ñu taxawal, nekk tamit vice président bu Ligue mondiale islamique nekk foofu ca Makka, di membre académie recherche université bu Al Azhar, vice président bu conférence mondiale islamique. Ak taxawaayam tax na gannaaw égyptien bi di Nasser, kii di président bu Ghana di Kwame Nkrumah, seen diggante taxoon na lool. Tey jële ci confrérie soufi, kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass moom moo taxawal Fayda Tijaniya.
Batum keñaan dafa bam pen du seetlu xar
Gars yi du rek lañ min.
Pamante, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh al Islam. Yal na nu ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk leeram, yal na nu Yàlla taaf ci barkeem. Soxna Ayda, ñu di la jërëjëfati, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral baat bi. Lii nga xam ne ni moom nga taamu di ko def, Yàlla xiir la ci te muy lu neex Yàlla, yal na la ci Yàlla defal lu kawe sa njort ci barke ki ñuy waxtaane tey di Cheikh al Islam. Di ziyaara bu baax nag Cheikh Mamour Issa Diop, di jëmm jooju nga xam ne nii mooy wéyal liggéeyul Cheikh al Islam ci ndaw ñi ci biir àdduna bi yépp. Yal na ko Yàlla dëgëral. Moom ñëpp maase nañ ci ne c'est le marabout de la jeunesse, ndax ndaw ñi nga xam ne nii ñoo yaakaaru réew mi ëllëg, ñooñu lay tàggat di leen teg ci yoonu siratal mustaqim ci ndigalu njabootu Cheikh al Islam gi. Yal na ko Yàlla dëgëral. Ñu ñëw nag ci waxtaan wi, sëñ Aliou. Baye ak gàmmu, nu Cheikh al Islam daan gàmmoo.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan lool ci laaj bi, ndax laaj bi dañ ko laaj ci place bi ñu ko war a laajee, laaj ko itam ci waxtu yi ñu ko war a laajee. Baay ak gàmm mooy baay ak yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax arab yi dañuy wax ne man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, mu ne ku bëgg dara da ngay bëri loo koy tudd. Ku bëgg dara da ngay bëgg bëri loo koy fàttaliku. Baay bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam moo tax waxuma laa gàmm, mais balaa gàmma ñëw, weeru gàmm buy teru rek, Commencé na gàmmu di bég ci weer wi, di ndokkeel boppam, ni ma ko waxee sànq ci arab.
sallallahu alayhi wa sallam.
Bu weeru gàmmu tere dafay wax ne hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, maa ngi ndokkeel Ibrahima. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax laaxa hilaaluhu, weeram yi feeñ na. Muy ban weer? Hilaalu rabiin, muy weeru gàmmu wi nga xam ne fii jaa Muhammadun, ci li yonent Yàlla Muhammad feeñ ci zahir. Mu ne hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Weer wi nga xam ne bi mu ñëwee ci la suñ mbégte mat. May yëpp mi ngi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy maye te may na yonent, yonent mooy séddale may yi. Kon yonent may yi ci moom la jógee ko. Li ñu am yëpp ci mu ngi jógee ci yonent Yàlla sallallahu, moo tax mu ne may yi mat na ci weeru gàmm ba mu teroo. Mu ne maa ngi ndokkee sama bopp ci weer wi nga xam ne ci la yonent feeñ, bés bi nga xam ne ci la feeñ ak suuf sim feeñee, muy Makkatal Mukarrama ak bésub altine. Weer wii nag muy gàmm gi dafay ala daw mi, ndax lan? Altine lay tombeek, te ci la yonent sallallahu alayhi wasallam juddu. Loolu beneen ngëneel la. Kon baay ak gàmmu, baay ni nga ko waxee sànq, bu daan gàmmu 10 heures lay tàmbali ba 10 heures ci suba, du jóg. Lu may rek dafa gàmm gi dafa tas. Xam nga loolu itam karaama la. Ku toll ni bàyyi, mag mu toll ni bàyyi, toog 10 heures ci suba ba 10 heures ci bëccëg, du jóg ngir lan? Tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci gën a yéeme mooy bàyyi buy gàmmu doo dégg mu tudd Cheikhu Tidiane mi sëriñam.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Doo dégg mu tudd nag Alxaaji Abdullahi Niass mi way juram di sëriñam. Yàlla yonent noona lay nekkee ak qissa yoo xam ne yu tumuranke la ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne bëgg yonent Yàlla Muhammad feeñ na ci moom mbëggeel goo xam ne yéem na. Moom rek mën nañoo xam ne moo fi gàmmu. Bés bi dellusiwaat mu gàmmuwaat.
Mu gàmmu ngénte.
Gàmmu gàmmuwaat. Day wane rek cofeel gum am ci yonent Yàlla Muhammad ak kër gum ci am. Bari na ñoo xam ne dañuy gàmmu em ci. Am na ñoo xam ne gàmmuwaat la ñuy def. Waaye moom dangay gàmmu ba pare gàmmuwaat.
Macha Allah.
Bésam yëpp gàmmu la, weeram yëpp gàmmu la. Kooku mooy Baay ak gàmmu. Wax na ne képp koo xam ne kii màggal na juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi mel ni ku fekkee xare Badar.